Mooy ñi nga xamante ne bi dañ doon jouer porno Sénégal bañ jàpp leen, réalisateur bi ñu di ko wax waa ji Seck rek nga mën a sant. Maa ngi nuyu ñi sant Seck sama kal yi.
Ñoom Besal.
Ah, Besal Seck la sant.
Bamba, ñi sant Seck kon déli rek la ñuy def.
Waaw, ñi sant Seck ay déli la ñuy def.
Parce que am na bu ma ci toogaalee sax.
Ah.
Wax leen.
Kooku tamit Seck la sant.
Ah, yow tamit.
Production de films pornographiques made in Sénégal, l'acteur Modou Seck et le réalisateur Ibrahima Diop prennent 2 ans de prison ferme.
Ah, njëbeen ya tamit jëleen seen wàll.
Waaw, ah.
Ñu ci woon a bokk.
Ma ne ko ba ca njëbeen ya.
Ah, Njóobeen dañ cee jël seen wàll. En tout cas Sekkee ni daal moom wax dëgg Yàlla.
Bamba, doo bàyyi Seck.
Ah.
Ah, ñoo def nag ñu tudd leen luy loolu.
Ak njaween ni duñ def luñ def, Sekkee ne njaween duñ def lu du jub.
Non, njaween yi moom doo leen wax dara, maa leen fi teew.
Production film pornographique made in Sénégal, l'acteur doo maa ngi lay yónnee loolu aussi. C'est vrai, mu nekk nag loo xam ne 2 ans de prison ferme sévère na wala sévèreul wala doy naam doyul pour réalisateur bi Ngom, parce que moom nee na mi ngi ci doon gis boppam, moo nekkoon teraangam, ci la doon dund.
Tey xañ nañ ko teraangam, dugal ko kaso.
Waaw, mu door a tëdd 2 at.
Waaw, xam Est-ce que tamit nag moom loolu mu doon def tamit ak maanaam lu waay réew mi tamit ak accepté wu ñu ko tamit fii Sénégal.
Bu ko defee woon Amérique de.
Parce que Bamba, dafa am loo xam ne boo ko dee def ci am réew da ngay laaj autorisation.
Waaw.
Man dama jàpp ne bu fekkoon ne am na autorisation, wala moom mu am maanaam luy war a tax ñu wan ko mën ngaa jaxase góor ak jigéen, te dara du la ci fekk, filmer leen, te dara du la ci fekk. Su boobaa su ko amoon lii du ko lii tey mën na ko ca dab, mën na ko ca bañ a dab. Waaye nag fii ñun liñ fi xam mooy di produire ay film théâtre ak yeneen ak yeneen, waaye film maanaam moom mii Seck moom laa xam ci sénégalais, premier sénégalais producteur wala réalisateur film porno.
Sénégal la.
Sénégalais la. Ah, Modou Seck kay, Seck Sénégal kay.
Ci lañ doon réaliser, yëgoo loolu yow?
Yëgu.
Dégg ñu ne la àtte nañ ko ba doon ko 2 ans ferme tribunal Sénégal yi.
Fu ñu ko doon defee?
Kër Massar.
Ci appartement yi.
Plus de 159 vidéos lañ ko fekk.
Li tax menace di laaj fu ñu ko doon defee, ah, mën a nga intervenir après.
Waaw, maanaam bu fekkoon tey amoon na ci autorisation, maanaam dafa war a dëggal boppam. Bu ko bëggee def, dafa war na dem, waaw, daa war a dem wuti autorisation ba am ci door koo mën a def. Su boobaa kenn du ko jàpp.
Loolu kan moo la ci autorisé, Ngom?
Mais su boobaa tamit.
Laaj leen Ngom nii nag, kan moo la ci autorisé?
Waaw,
Non, non, non.
Su boobaa tamit acteurs yi tamit dañuy dem wuti autorisation.
foofu laa jëm si. Waaw kay, xam nga foofu laa jëm si.
Ñu war a réaliser.
Xam nga foofu laa jëm si, Bamba.
Ngom ñëw la.
Xam nga tey jii am na benn xale bu jigéen bu ne ci mbedd mi di jaay boppam. Police da ko fay fekk, da ko fay ba.
Da am carnet.
Waaw kay, daa am autorisation di jaay ca la mu yor, di ca dund. Léegi nag bul ree Bamba.
Daa dox.
Dafa dox, njaayam suuf dafa dox. Léegi Bamba yow boo xam Bamba maanaam reetaan bi la war a bàyyi, day coupé élan bi nga
Parce que loolu duñ
Waaw, comme laa mënta muñ kii dina ma rey rek.
Ah.
Léegi yow.
Eggali ñëw.
Terrain niveau ngay am foofu, terrain niveau.
Di jaay ca la mu yor di ci dund.
Waaw kay, xam nga tey jii ki am autorisation moo tax police fekk ko fa ak keneen jàpp koo ko yóbbu, te moom ñu bakko ndax moom am na autorisation ministre de l'intérieur. Léegi tamit nag yow bu fekkoon da ngay wut sa film, xam nga tey jii ñi def film yëpp, maison de production Bamba dañoo dem wut lu ñu koy waxee kayit wu leen may ñu mën a nekk maison de production yi def ay film. Moom moomee nag bu demoon wuti daal ne man nag film yii laay réaliser ci réew mi, dinañ ko xamal ne ko gone gu cay bokk day am temps ci at doon ku majeur, ni ñu ko waxee majeur et vaccin ak vaccin ni ñu koy waxee.
Majeur et vacciné.
Vacciné, waaw.
Waaw kay, koo xam ne day jël ay responsabilité boppam, su boobaa mën nga caa bañ a am yenn jafe-jafe yeeg yenn problème yi. Waaye bu fekkee da nga ñëw rek dugg ci sa roq, andi say caméra teg, jël ay xale yu ndaw yoo xam ne ni problème àddina moo tax nga jël leen di leen jaxasee ak ay góor yoo xam ne ni ñoom xamoo seen degré tolluwaay, xamoo dañoo doroge wu, xamoo dañoo pikiru, xamoo leneen. Est-ce que tamit la war dëgg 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 lépp am na ca? Parce que fii Sénégal moom guleet ma gis fi ñu ne ñu ngi fii réaliser film porno. Donte sama benn waay nag nee na ma mas naa dégg klaxon goo xam ne nii ci benn film, nee na ma ab tata la moom. Ba ma déggee pam pam, nee na ma moom, nee naa lii moom tataay Sénégal yi mënu ko wet.
Kon kooku jot naa seetaan.
Mënu nee na génn réew parce que ñooñu dañoo masqué wu.
Ah.
Kon ñàkkul ñi ngay seetaan ci àddina bi ñuy masqué wu.
Kocc de doon na ko réaliser moom.
Non.
Kocc moom doon na réaliser ay film.
Ba pare ñi kii sax ay film am dégg naa ñu ci bari dañoo masqué wu. Parce que xam nga sénégalais, da ngay wax rek ñu xàmmee la.
Kocc moom réaliser na yoonu ndaw, seetaan nga yoonu ndaw
Waxuma ne Waaw, yaa ma ko wan. Yaa ma ko wan.
Ay Bamba.
Gis nga.
Déggal Ngom rek, déggal Ngom rek. Non, Ngom il faut mu delloowaat ma ko ne Te fekk na Ngom billaahi bi
Ah Bamba.
Yoonu ndaw taxi ba noonu.
Bamba daa nee comme nee yàq ko woon.
Ngom bi mu seetaan yoonu ndaw xaw ma ko, mën na ko waat. Billaahi wallaahi. Allez-y, eggali.
Waaw, léegi nag xam nga comme li ma doon wax rek Bamba, maanaam réaliser film ci fii ci Sénégal guléet maa ngi koy door a dégg.
Donte nag léeg-léeg yu daan am desut weddeeti na léegi Sénégal yàgg na fay am. Parce que ñi nga xam ne dañuy masque seen kanam yépp, kon da nga naan kon lii mooy yi ñu doon suyee Sénégal te ñooñu bañ ko leen xàmmee. Ndax fii nag Sénégal ñun da ngay tudd, da ngay wax rek ñu xàmmee sa kàddu. Kon bu sa jëmm feeñee, say mbokk dinañ la xàmmee. Te ñàkkul sax ci film yi dëgg-dëgg, bu fekkoon ne réalisé nañ ko nañ ko war a réalisé, mën nga caa dégg ay son sax yu tax nga xàmmee ne baat bii di niru na ma baatu diw. Parce que fii Sénégal ni ñuy xàmmee wante ñun ci suñ biir lu doy waar la. Waaye loolu ñu leen wax rek Bamba, liñ leen dóor 200 yi, man jàpp ma ne tuuti na. Bari lu ma ko, tuuti lu ma ko. La fekk ñu condamné leen rek baax na trop pour ñeneen ñi ko bëgg doon def, ñi ko doon waaj. Bamba, ñun dañoo am ay doom yu jigéen. Dañoo am ay doom yu jigéen ñu war a màgg ëllëg. Lii buñ ko arrêté wul, bu ëllëgee ñooñu mënoo xam yan acteur la ñu doon. Parce que da ngay gis ku naan la man actrice laa bëgg a doon, mais quelle actrice? Parce que mën nga bëgg a nekk actrice ba mujj ñu tarxiis yóbbu la ci actrice boo xam ne nii maar day taale. Te ku ne xam ne ni fii Sénégal jigéen ñi problème mu siiw, problème mu succès dafa doon seen problème. Te yooyu boo ci nekkee nag, wax dëgg Yàlla, li ñu lay fay bokkut ak ay série théâtre yi ngay seetaan. Foofu da ngay fayee ko bu baax ndax affaire dafa seer. Parce que ñoom dañ koy jaay fu sori di ci am lu bare bare.
Dafa am xaalis.
Mais kaay ma wax la, États-Unis, man li seetaan naa benn reportage Amérique. Maison production yi fa ëpp xaalis mooy yiy def porno. Mooy yi fa gën a seer.
Non, porno moom dafa am xaalis.
Porno moo nekk loo xam ne Bamba koo bett mu ne la seetaan ma ko, kenn nangu koy seetaan, te mooy li gën a dox ci àdduna bi.
Dégg naa ngeen.
Koo fekk muy seetaan mu ne la mu daw, kenn nangu koo seetaan, kenn nangu cee bokk. Waaye tey jii nii mooy film yi gën a seer, ëpp ay vie ci àdduna bi.
Waaw.
États-Unis la fa la ñuy wax ne maison yooyu noonu loolu la fay dugal ci alal, amul benn maison production bu mu fay dugal ci alal. Te amul moom nelaw yam, koo wax ne ko yaa ngi nelaw mu ne nelaw.
Dëgg la.
Koo fekkoon mu yor téléphone am, boo ko ne li ngay seetaan mu ne la seetaan ma ko, lu ko doxal.
Dégg naa foofu acteurs yi ay star la ñu, kenn du leen gis sax quoi.
Mu ngi noonu. Xam nga tey jii Donald Trump, yaa ngi fàttaliku coow boobu mu amoon noonu, ñu ne dafa am benn actrice boo xam ne nii porno lay joué te da ko financé woon. Ñoom ñii joué porno foofu ay star lañ, nëbbuñu ko, làquñu ko. Parce que job lañ ko jàppee. Mais fii nag Sénégal moom ngay joué porno.
Job la.
Te billaahi ñooñu bu leen arrêté wul Bamba, gone dañ ciy soobu ji de.
Dëkk bi daa dëgër de.
Mais Bamba xoolal, Bamba imaginel ki nga xam ne day jël alal bakkanam sóob ko ci ndox, jaral ko dee ngir am alal. Suñ ko tegalee alal joo xam ne nii sëñ bi xaj na bànneex la cay jëlee, mais du dem.
Ak critique yeeg lépp.
Mais dama ne la yow.
Je m'en fous.
Ki nangoo dugg ci ndox dee ngir am alal, ñu ne ko kaay tëdd fii, ñu taalal la climatiseur, ndawal la nga nii ngay lekk, góor gi rek ngay jaxasoon ñu filmé la, tant de millions gi nii, waaye Bamba da cay dem.
Ok Bamba, ñoom.
Allez.
Kii bi Ngom.
ñëwal, waaw.
Ak bu dëgër bi.
Axal na ma Ñoom kii bi, site bi nga xamante ne moo doon diffuser film yooyu Bamba. Benn ñekk moo ko moom bu dëkk Congo. Donc site bi nekkul Sénégal, te site bi ki ko moom it du sénégalais. Léegi ñag boobu dëkk fële ca Congo Brazzaville dafa contacter ki sant Seck.
Maodo Seck.
Ne ko dama soxla pays Afrique yépp fu ci nekk am fa ay 200 acteurs wala 300 voire 300, 200 voire 300 pour ñu jouer ma ay film.
Comme Ok, mais Pour chaque pays.
pour chaque pays. Maanaam site boobu noonu nga xam ne moom film bi. Yónnee na du Sénégal kese. Yónnee na Mali. Yónnee na Côte d'Ivoire.
Sénégal rek soxla woon na fi 200 acteurs.
Sénégal rek soxla woon na fi 200 acteurs. Léegi nag ginnaaw Moodu moomu.
Parce que amul ko Sax boo demee sax demande bi, offre bi moo ëpp demande bi tellement que ça va si wax lépp.
L'offre est supérieure à la
L'offre est supérieure à la demande. Boo demee rejeté nañu bari.
Ci casting bi.
Billaay wallaay. Ba baal retaan yi.
Ay Ngom, may ñu jàmm.
Ça dépend ci critère bi, yan critère lañ soxla.
Mais si Sénégal la xam critères yëpp am na Sénégal yoo xam ne fii moom loo bëgg am na fa.
Mais il faut
Lu rek.
Nee na njaayu suuf mi daa dox.
Il faut mu am critère casting, il faut mu am ay critères.
Il faut mu am ay critères, loolu laa bëggoon laajte.
Maanaam Ki nga xam ne moo sant Seck, moom moo lancé casting bi fii Sénégal. Mais casting boobee bañ koy def bokkul ci casting yi nga xam ne dañ koo fësal. Maanaam casting wu biir néeg la. Bamba, dama soxla quatre nit sa koñ, nga dem nank yoxosu def ko. Nekkul ak casting yi nga xamante ne Bessel daf koy diffuser, ay casting série, ay casting lii, xam nga du yooyu, du yu ñuy taf affiche ne casting pour nangam la. Mais nag amaana dinañ taf affiche ne pour film international. Mooy yu ci bari affiche yi ngay gis ñu bind ci film international, moytu leen ko.
Parce que man bokk naa ci ñuy partager affiche. Affiche casting bu ma gis, bu ma gisee benn actrice, dama lay partager, nga dem tenter sa chance. Mais casting yi nga xam ne dañ ciy bind film international, français obligatoire, anglais obligatoire, soo xoolee ba ci biir, boo ñëwee lañ lay wax ak la ñu bind ci papier bi du benn. Léegi nag congolais bi nga xam ne moo nekk Congo Brazzaville, ba mu contacter ki sant Seck, daf ko ne mu utal ko fi ay acteurs comme yeneen pays ku ci nekk ni mu la délégué. Kooku ci la def casting am, ñu commencé jouer lu yàgg te sénégalais yëguñ ko. Maanaam Sant Seck am
Ngom, lu wax? Lu nga wax?
Nee na oh my God.
Lan la nga wax?
Oh my God.
Ngom, mbaa da ngaa bëggoon a dégg?
Non, yow maa ngi seetaan man fi ne yow dama concentré wu ci yow. Rek ma yëg poids bi waaye.
Ngom, bàyyi ma waay tamit.
Eggale, eggale, ñëwal.
Ngom, bàyyi ma waay.
Aca.
Nekk Mamadou Seck.
Voilà, pour ñu bëri, xam nga ñu bëri démb ak tey dañ doon wax naan maison de production fan la nekk ci Sénégal. Loolu Sénégal mënu ko investir, mënu ko produire, amul budget boobu sax. Xam nga lu ma la wax, parce que ci pays yëpp la.
Léegi Mamadou Seck la moo nekkoon rôle am moom après?
Réal casting de un moo doon jouer scène yi, moo doon mise en place scène yi, comme ni ñuy waxee metteur en scène.
Metteur en scène.
Moo nekkoon metteur en scène bu scène yi.
Mooy xool ne kii ak kii war nañoo mën a ànd.
Moo nekkoon directeur bu casting bi. Moo nekkoon aussi responsable de diffusion bi. Maanaam heure bii lañ koy daw tey, film yii lañ joué, moom la ñuy envoyé ñag bi. Xam nga lu ma la ñag bi dugal seen compte banque, moom mu tas acteurs yi, ku nekk mu yónnee la.
Ku ne mu yónnee sa xaalis.
Mais Moom bénéfice am rek dépassé na des dizaines de millions.
Waaw, loolu la wax, nee na gis na ci boppam bu baax a baax, waaw.
Il l'a dit. Voilà, donc loolu noonu Sénégal nekkul, Sénégal moo ko def, mais am na ñeneen.
Mais moom du acteur, n'est-ce pas?
Est-ce que xam nga ne du acteur?
Moom réalisateur.
Réalisateur la.
Ak metteur en scène.
Metteur en scène ak chef de.
Cela veut dire
Metteur en scène aussi moo lay wax.
Ah, Bamba nee du acteur.
Metteur en scène moo lay wax ne nii nga koy defee, Binta bu la rombee nii nga koy mbéjee, robe bi nii nga koy solee, kaas bi fii nga koy teg. Metteur en scène moo lay wax loolu.
Nii ngay positionné woo, nii
Bokkul ba tey.
Kay moom la lay wax.
Voilà.
Yëkkati tànk bi, tëralal tànk bi.
Bokkul ba Bokkul ba tey ak scénariste.
Menace.
Noppi naa.
Allez, eggale, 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 eggale bi sa ñëw.
Ok Bamba, yow Mounass, bàyyi ma waaye tamit.
Bal perdu. Aca jàllale.
Waaw Bamba, loolu laa doon wax, man la metteur en scène bi amaana xale jigéen yi nga xamante ne, parce que gis naa ci a ndaw ndey, je vais pas dire le nom.
Ah, Ndaw.
Je vais pas dire le nom.
Ndaw, waaw.
Ndaw de Sénégal la.
Mais am na benn femme boo xamante ne man gis naa ay femme, ay kilifa, ay magum jëmm.
Waaw.
Kenn ku ci nekk boo ñëwee.
Am na kuñ ci tudd Mariama Ka.
Voilà, kenn ku ci nekk boo ñëwee, monsieur Seck moo lay wax ne tey lii nga war a jouer, séquence bi nii lay demee, fii ngay toog, fee ngay toog. Bokkut ak ki nga xam ne moom la ñuy woowee scénariste. Bokkut ak comme que moom dafa voilà.
C'est-à-dire que Mamadou Seck moom expérimenté la ci affaire moom loolu domaine am la, da koo mën.
Il est le réalisateur général. Il est le réalisateur général. Comme keneen ak keneen ni mu nekkee réalisateur. Comme ay Marodi, Even Prod.
Moom dafa waroon dem Amérique rek defe ji ko fa quoi, franchement.
Dëgg yàlla.
Waaw, boobaa du ci tëdd 2 ans.
Foofu lay gën a sere Bamba.
Mais léegi am na leneen tamit Bamba lu ma la bëggoon wax, maanaam Mamadou Seck la ñu jàpp. Mais am na yeneen label yu contacté ñeneen Sénégal te ñu ngi koy joué.
Ah bon?
Dafa siiwagul.
Dafa siiwagul.
Waaw.
Maanaam am na yeneen ki porno yu
Am na ñeneen ñoo xam ne di ngeen leen déggaat. Ñi ngi joué yeneen.
Waaw.
Parce que képp réalisateur bu gis Mamadou Seck di job ci lii, mais da ngay bàyyi série yi nga nekkoon, ay théâtre yu ñàkk fay di dem ci loolu.
Non, mais moom moo feeñ rek.
Moom moo feeñ.
Moom moo feeñ, mais am na keneen koo xam ne feeñagul.
Voilà, waxtu wi ñu toog maanaam Voilà, ay collaborateurs.
Ay collaborateurs daal maanaam.
Kon lii moo ëpp xaalis théâtre.
Ah mais man xam nga nag man ci film laa nekk, nekkuma ci film pornographie, ci cinéma africain laa
Mais moo ko ëpp xaalis sax Bamba.
Ah.
Man maa seetaan reportage américain.